Ci ànd ak tey nag artiste ndaanaan bu mag a mag boo xamante ni kenn dootu ko présenté, muy Dame Sène borom Thiès. Defe naa Dame Sène moom ku ko dégg rek tur bi wuy na borom. Tey moom la ñu àndal seen émission voilà, ñu fas yéene ànd ak moom, waxtaan ak moom, sottanteeg moom lépp ngir bëggal mbokk Fekh TV. Ñuy bëgg ñëpp, di jaajëfal ñëpp, di leen wax nag ñu ngi nii biir Fekh TV ak Sista Fa. Dame Sène, maa ngi lay nuyu.
Waaw Sista Fa, maa ngi lay fay, di la bëggee bu baax a baax, di sant Yàlla nag bu baax, di julli ci Yonent bu tedd bi, di sant sama ñaari waajur, di sant sama sëriñ, Sëriñ Saliou Touré, di ko ñaanal mu yàgg fi loolu te wér. Ah, di la bëggee nag, di sant borom site bi nga xam ne mooy borom Tawféex, moom mi nga xam ne maanaam tàngaay bi nit ñëpp a ngi ñaan pour mu taw, pour am péex am. Ma leen di bëggee bu baax a baax a baax, di kontaan nag, di la xamal nag ñëw nga sa kër, te kat dugg ci kër ñu pes la nga ni merci, du dégg tubaab, xol bu jeex la. Xoola kër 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 yi rek.
Kër kër yi rek, mu ngi noonu. Dame Sène, tey bu ñu bëggoon xam kan mooy Dame Sène en tant que artiste bi mu doon, waaye Dame Sène en tant que personne humain boo xamante ni day dund comme dund ñëpp, bu dul artiste, ni muy dundee ak waa këram. Dame Sène boobu lañ bëgg a xam.
Waaw. Mooy bi nga fi fekk, mooy bi nga fi fekk, mooy Dame Sène bu kii, taalibe Serigne Saliou Touré, mooy kii Dame Sène bi nga fekk. Kon nag Dame Sène bi nga fi fekk mooy Dame Sène bu Serigne Saliou Touré. Xam nga Olof Njaay dafa ne balaa ngaa xam ne oyof a neex naaw jot te juba ji kolle mi col mi bu dugub bi taxawee kolle mi fees col mi mën a rafet. Dame Sène boobu mooy bu modeste bi, Dame Sène boobu mooy bu am taalibe bi, Dame Sène boobu mooy bu simple bi nga toogal nii. Kii mooy Dame Sène. Xam nga Dame Sène boo ko dëppee renversé ko, seen daam la lay jox. Kon nag ma daa ngi nii seen daam, Dame Sène.
Léegi ñu ñëw Dame Sène ci en tant que artiste bi mu doon, wax ñu tuuti ci sa carrière, sa jaar-jaar, pour ñi xamul Dame Sène xam ko.
Waaw, ñu ko xamul, waajaa ngi nii, un homme sympa, nitu nitu kese gaa ngi nii. Moom aar ak lu dul aar la yemale, lépp lu ñëw rek mu woyofal ko teg ci suuf. Ndax li waral loolu mooy maanaam nit ki ak loo mën a doon ci àdduna, gëmal ne sunu borom moo la ko def. Boo ko gëmee rek doo sonn. Te àdduna lépp loo fi jàpp wala lépp loo fi mel, sunu borom la ko melal. Nu nit mel nag, yéene ko ko te nga am jàmm, mu am jàmm. Booy lijjanti nit ñi da ngay sonn. Dame Sène nag benn nit la koo xam ne mi ngi nii nekkal fi askan wi, fu maanaam fu askan wi soxlaa Dame Sène mu ñëw wuy si leen, fu ko fans yi soxlaa mu ñëw wuy si leen, fu ko nit ñi soxlaa mu yomb leen lool. Kookoy kii te xam ne ëllëg dafay jóg keneen ñëw, kookoo taxaw nii di wax ak yéen, di leen xamal ni ak lu mu mën a doon ak lu mu rëy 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 rëy, daam daal daam rek la.
Xam nañ Dame ci oyofam, xam nañ Dame ci ubbeekoom, waaye xam nañ Dame tamit ci fullaam, ci loo ko woowul du ca dem.
Commencé naa loolu nag léegi. Xam nga daan naa def lu ma dégg dem.
Parce que dañ doon voilà.
Waaye léegi nag bàyyi naa lu ma dégg dem de, parce que tamit maanaam lu ma dégg dem du question que da nga bëgg dem rek, noonu du noonu. Parce que da nga naan gis sa nawle mu woote dara wala mu organiser dara, nga bëgg koy bëgg a yokk neex ka rek nga dem.
Ndax sa ñàkk ki ñaan.
Waaw, très bien. Léegi nag maanaam tey bu ñëw nit doon ñëw du toj sama buntu néeg bii te woowoo ma, du ma ci dem. Nii daal laa mel léegi.
Dañuy jàpp ni que léegi loolu maturité la, Dame dafa yeewu léegi, ndax Dame dafa commencé def yoo xamante ni xëy na xamu ko woon ci moom, waaye loolu dañ koo jàng ci yow, ndax da nga toog wax ko ñu dégg. Léegi ñu ne Dame Sène mi kat changé na, lan moo waral loolu?
Waaw, maanaam xam nga xar day weesu mboote bu bëggee matum tudd. Ndax bu ñu nee mature, nit ku mat a tax ñu koy wax. Te fi ne àdduna loo natt mu mat, àdduna loo natt mu mat. Da ngay xool tey jii boo takkee ceinture, xam nga yow fi mu ne nii mature nga boo takk ceinture, ndax ministre de la culture ouverture moo ñu jox ay livres de lecture, ay aventure que c'est sûr. Ba tax na léegi fi mu ne xel yi foog ñu mature, ndax léegi xel mu prématuré, liir bu prématuré ak xel mu saturé ñoo yem, ndax jël ko horaire foo ko fekk day tardé reer. Kon nag dafa jot nit ñi mat. Moo tax nag am na jëmb joo xam boo ci demee tey, am na foo xam boo ci demee ba toll, suñu borom dimbali la. Ah, mat rek lay war daal, ndax du question que rëy wala dara. Am na loo xam ne maanaam buñ ñu ca wowul mën nañ caa dem, ndax dañuy dimbali ña ko moom ak ña ko organisé. Ndax léeg-léeg nit dina la bëgg te du yor lu mu la fay. Boo ko mënee demal mën nga dem. Damay leeral la wax ci pour nit ñi xam fa may waxee. Léeg-léeg nit dina la bëgg lool, organisé te du xam fan la lay gisee, mbaa amul lu mu la fay. Nga jékki-jékki defal ko surprise jaar fa, loolu du la wàññi dara. Parce que tamit yàgg-yàgg da nga fi jóg, keneen ñëw. Xam nga fan su moom du dëkk, day loué, bu gisul lu mu xam tuxu.
Waaye yow yaay mën a fonk ki nga xam ne bëgg na la ba maanaam bu organiser wala mu woote rek, boo ci mën a dem te Yàlla tax nga dimbali ko, nga def ko ba ci façon bu nekk nag.
Parce que des fois dañ ciy jàngat artistes yi, des fois dafa am ñoo xamante ni dañuy si seen nawle ci kaw sur scène, parce que du benn yoon du ñaar ñu dégg, moo tax question boobu ñu indiwaat ko pour laaj la ko. Mais comme leeral nga ko, c'est bon. Dame Sène, ñu ñëw tuuti ci inspiration Dame Sène. Dame Sène, foo ko fëgg mu ñëw. Dame Sène day bind wala Dame Sène yëpp day ñëw naturellement nii?
Waaw, loolu Waaw, léeg-léeg mu bind nag, léeg-léeg mu bind, léeg-léeg mu ñëw naturellement. Li ñëw naturellement nag mu ëpp foofu la ñuy bind. Te aussi tamit lu ñëw naturellement foog nga bind moom it bu dikkee, ndax naturellement bi mu ñëwee ak bind baay ànd. Booy xool dafa am cheveux yu bari, am na façon cheveux bu ne am na, mais cheveux naturel lañ ci taamu. La mu naturel la tax dafa boole cheveux ba pare naturel, moo tax nit ñi taamu ko. La mu naturel la, nit da ngay naturel, moo tax lu ñëw naturel. Xam nga maanaam tey boo xool inspiration bi du kenn ku dul Yàlla suñu borom, ndax Yàlla kenn du moom, moom mi la jox xel mi ngay xalaatee. Ki nga xam ne boo xalaatee moo xam li nga bëgg a wax, kenn du moom. Kon bu kenn ndamoo sa lenn, bu kenn bàqoo sa lenn, lépp lu ñëw rek neel Yàlla la. Ndax bu du woon Yàlla doo mën a xalaat, ndax bu jëloon sam xel dëpp ko ñu woowee la leneen. Ndax ñi nga xam dañ naan dof yi xel a jóg ci ñoom, moo tax ñu leen wax dof. Mais maanaam yow mi ñu naan nit ki xel ne ci yow moom moo tax. Te nit nag da ngaa war a niti. Déggal ginaar gi émission lay bañ. Seex gii naa ko rey, dinaa la reere tey mbaa suba ñu añee la mu jeex tàkk. Xam da nga Non, ah, nu muy def?
Daa mel ni yaru na rek.
Mais seex gi ba doola xool balaa ngaa jógaat fii mu waxaat.
Dañoo bëgg émission.
Noonu daal la demee. Seex émission laa ko tudde. Noonu daal la demee. Fi ne nii moom xalaat meeg inspiration beeg yëpp Yàlla ñu ngi koy sant bu baax. Di ko sant it sunu ndey ji ne ci biir ak sunu baay ba ci àllaaxira, di ko ñaanal Yàlla xaare ko àjjana te yërëm ko. Di ko sant it kii Serigne Saliou Touré mi moom mi ma tàllaloon sànq.
Macha Allah.
Mi ngi noonu, noonu daal la demee. Mais Dame Sène moom du ci leen, ndax musique xaw ma ci dara, jànguma ko. Doo rey mi faasoola yi ngay dégg nii, man xaw ma sax nuñ koy waxee. Man daal li ne ci man Yàllaa ko def ci man. Kon nag mi ngi noonu.
Léegi ba tey ñu ñëw Dame Sène sa carrière. Dame Sène, mën nañu ko ci tëgg nga njëkkee?
Non, man.
Wala comédie?
Non, man fëgg jaay laa njëkk a jaay.
Sa carrière.
Jaaykatu fëgg jaay laa woon laa ba pare. Ba nii damay jaay fëgg jaay, saak baa ngi ci biir.
Bu ñu paree tànn si.
Maa la ko wax, am naa ay yére xale, am naa ay yére yoo xam ni jot na ay tuuti mag noonu, mag ñu xaw a tuuti ñooñu noonu. Am naa fi ay lakos yoo xam ne caméraman yi après ma jaay leen ci, loolu du garaaw. Léegi nag li des mooy ab bu ma jógee ci njaay mi ci la ma aar nangu. Ba may njëkk a sentir ne man mii war naa mën a percer ci aar, benn jour la. Commencé woon naa di tëgg nag ak di feccantu yi, di dem ci programme di fecc Oscar des vacances nangam sangam. Mais benn jour ba ma njëkkee xam ne man mii war naa téye micro, benn booy ma fekk ma tax mun ma: "Mais grand dame, doo may 100 francs ndax damaa xonet xonet." Man ko: "Booy, boo xonetee da ngay jéem a honnête." Li laa ko wax, mu dem, ma dem, ma ne waaw man pourtant lii ma wax booy bi ànd na de, boo xonetee da ngay jéem a honnête. Ma ne xaaral, lii naa ko yokk. Ma dem ba kër ga jël sama biig sama feuille: soo xonetee da ngay jéem a honnête, di bind. Ma naan boo xonetee da ngay jéem a honnête, ñu toggal la omelette, nga toog ci sàkket, boo ko lekkee lépp net. Ñu woo bi net mu yenu leket yóbbu ko maquette, jox ko Odette, Odette invité Amet feetu ñoom nenet, jox ko crevette, brochette ak croquette, yóbbu ko toilette mu sangu ba set, génn di woo diwu net, yor nga ndam yet woo do serviette, sol liket lal moquette, gàddu pochette, sol ay coquette, yor fourchette di capp bulet. Fii ku malhonnête doo ci wax nii. Ma ne ah, ma ne lii jàll na. Ma jékki-jékki rek xel ma départ caa tege ay mon père, lu tax nga door ma mère, yaa ko door fer ba tax mu àgg teer, mon père yaay seer mi ngi nii àgg teer. Waaye ma mère déclaré guerre, ma indi saako xeer ko romb na nga ko xaañ ba ci monsieur le maire, te bul fàtte Rose le maire. Nga naan so sam ne fer yeewu daal di leer ni laa fi defoon, dem kër commissaire jaay ko jikkoy seer, jël doom ji solo ko corsaire, yor moto boxer ci poussière, dem anniversaire wi di jaaru concert maay seer.
Mais Dame Sène, rime bi moo garaaw ni nga koy rimee ba affaire yi ànd noonu.
Dégg nga maanaam bax sa wax dafa lax moo la tax a rax ba doo naan soowu dax, lu tax gi tax tax ba tax waddal pi tax gu njëkk a tax mu tax dugg ci ndox naan paccax tax sax du jël keccax yóbbu ci paxu janax, xol ba day bax ba du ko mën a keppi wiccax ndax yax.
Ñun suñu dégg eggul foofu, nañ ko yemale foofu.
Moom kay loo ci bëgg mën naa la ko ci waxal te duma ci nekk sax di ko Yàlla la, mooy Yàlla rek.
Ñu nangul la ko it tamit nag.
Waaw.
Macha Allah.
Waaw, nangu nuppalu la, muñ mucc, ndax Yàlla la. Fi mu ne nii nag ci kàttanu Yàlla nañ ma ñaanal rek, commencé gu ma.
Ah, boo commencé fii toj Dame Sène.
Mais film balaa daw affiche bala ñuy njëkk a taf.
Moo tax sax ñu war bëgg a ñëw ci single yi.
Bari nañ de.
Ñu ngi gis ni yaa ngi koy tegle.
Nit ñi sonn nañ ci single yi sax.
Sans l'album.
Xam Li kenn xamul lu mu doon.
Daam soppee koy laaj de loolu. Ñu bëgg ci am nag lu leen leer.
Non, li ma leen leer daal.
Dafa metti de.
Li leen leer nag mënu ma leen koo wax, ndax fi mu ne Dame moomul boppam te ci Yàlla la basé wu. Te Yàlla.
Mais Dame, am nga programme boo teg quand même.
Non, déggoo ma, man enregistré naa album depuis 2016. Xam nga 2016 moo tax ba nga ñëwee ma teg la ci 16. Léegi nag album boobu ma enregistré depuis 2016, bu ma sañoon mu génn ci 2016 ba, Yàlla dogal ko. Yàlla nga koy doog a dogal nag, mi ngi waaj a ñëw di waaj a génn ba may bañ a wax catu sama bopp, ndax 2016 ba ma ko enregistré fu ne laa toog.
Loo xamante ni ñun soppee suñu xel dina dal.
Waaw, xam nga 2016 ba damaa toog fu nekk naan yu album bi bu génnee naan nii di tëkku wa, ndekete xoola gaa yaa ngi koy lonk-lonkal, dara wóortu. Léegi aussitôt ay bientôt ba ma xew ba léegi kenn sonn.
Yooyu noonu sax nga am loo ci wax, ci xaw a clash gars yi, sànni ci xeer ci album bi yooyu.
Waaw, man xam man damaa mën a tooñ te gars yi moom clash leen day yomb, parce que da ngay tooñ sax duñu xam da ngay tooñ, te man nitu tooñkat laa. Waaw, boo gisee maanaam aar bi moom, xam nga foo jaar di tooñ baa nga pànk tuuti, loolu yëpp ay kii la rek, mais du doon nit ki en personne moom mooy waxee noonu. Xam nga rek léeg-léeg dafa am benn mbubb mooy sol boo xam mbubbu pànk la rek ngay wax ak gars yi, mi ngi noonu, da ngay pare sumu ko ne te laay gars yi loolu comme, mais bientôt l'album.
Album ñaata titre lay doon?
Huit titres.
Huit titres. Ah kon Mu ngi noonu, Dame Sène nee na album huit titres la leen préparé.
Incha Allah.
Nangul wax nag date bi, mais nañ toog xaar rek.
Wóorul Yàlla daal, maa ngi lay ñaan waxtu bi waree génn nga may ma rek ma génne ko soppe yi. Yàlla daal maa ngi lay ñaan balaa nga maa rey, baal ma génne soppe yi benn, bu dee benn album sax nga yóbbu ma, amul problème. Waaye daal naa leen fi bàyyil benn album rek, ñoom ñu koy enjoy. Moom dinaa gudd fan moom bu soobee Yàlla, te sama tur a ngi ci liste ñi dem àjjana moom, gis naa sama tur deuxième position maa ko ne. Yow nan nga sant? Waaw, defe naa yaa ngi ca de. Ñi sant Sow bëri nañ de, ñu war a dem. Non, ñi sant Sow te war a dem, gis naa ñu bëri foofu ñu sant Sow.
Man maa ngi ci biir.
Bi nga ci bokk? Man moom deuxième position laa ne.
Dame Sène, ñu ñëw tuuti ci sa relation ak sa mbokk artiste yi ne Dakar bari na, mais yi ne Thiès la ñuy wax.
Waaw, yi ne Thiès.
Artiste yi ne Thiès.
Avant waa Dakar kay waa Thiès la sax.
Muy noonu.
Ndax ñii laa njëkk a xam.
Fii la ñu bëggoon xam sa relation ak ñoom.
Jàmm ak salaam, ñoom ñëpp ndax ñu nekk samay am di jàmm vraiment. Ah, xëy na de amaana léeg-léeg nag di nga kii nit te doo ko xam, waaye man de amul koo xam ne yaa ngi nekk Thiès di dund aar te yéenoo ma la jàmm. Xëy na nag amaana ñoom ñu féetewoo kiñaan gi, waaye fii day ñàkk kiñaan a fi ne. Xëy na ñoom ñu féetewoo kiñaan gi, xaw ma nag ndax nit dafa lëndëm. Da ngay tiim nit léegi muy ree nan la booy tu chantes bien, di la ree teeñ nga tourné mu foox la. Mën naa ne man nag yooyu du ma ci fekk, bañ naa ko ba nit sax di def benn morceau envoyé ma ko ne Daam déglu ma, lu ma ci dégg laa lay wax. Lii de gis naa ko ci bu ma sañoon tey jii nga wayaatee nii wala nga wa taasuwaatee nii wala nga waxaatee nii. Bu fekkee am na loo manqué sax mën naa la jox parole, man jox la ni la waxal, waaye du ma toog fenn naan diw maa ko jox nangam ak sangam, du ma ko def, ndax li ne ci man Yàllaa ko def ci man, li ne ci nit ñi Yàllaa ko def ci nit ñi. Bu Yàlla nee waaw nga ni déet, déeta lay daan. Bu Yàlla soxlaa ñëppay ñàkk. Te am na loo xam ne bu la ko Yàlla dénkee war nga cee mën a woyof sédd ci ñi nga xam ne maanaam du gën a ay du dara. Léeg-léeg nga gis kuy fubal ci télé bii ku ko dàq fubal foofu toog di ko seetaan. Léeg-léeg nga gis kuy wax ci télé bii ku ko dàq wax foofu toog di ko seetaan. Kuy wayit noonu, fecckat yeeg noonu, président bi sax am na ko gën a jàng. Kon nag lépp lu Yàlla def ci yow na nga ko sante Yàlla te bañ koo ndamoo, bañ koo bàkkoo. Man moom artiste bu nekk Thiès jàmm laa la yéene. Booy dem nag di def safaan waak ci leneen leneen ci man, da ngay am coono, doo am xaalis ba pare doo avancé, te man damay dem.
Dëgg la. Dame Sène, ñu ñëw sa relation ak artiste, parce que dañuy gis ni que clip yu bëri si dañuy génn ay clip yoo xamante ni dañ la ciy gis lu ci bari, artiste dañ lay woo.
Am na yu génnagul di.
Ñoom yu ci bari.
Am na juróom yoo Am na juróom yi génnagul fi mu ne nii yoo xam ne enregistré naa ko, juróom yi génnagul.
Ci aji Ouza. Ndax loolu sa fort la, Dame Sène?
Waaw, loolu nag nit ñee ma taamu rek woo ma, ma doy leen. Xam nga tamit nit ko moom li nga génne ki nga ci sentir rek nga ciy àndal. Du question ko Dame Sène moo daa ko wax gars yi, déedéet. Du ka Dame Sène gën a aay gars yi, déedéet. Ku nekk sa xel rek ngay wax. Fi ne nii li ne sa xel mi man xaw ma ko, li ne sama xel yow xamoo ko. Ku ci nekk nag li ne sa xel rek ngay def. Dame Sène gënu fee ay kenn. Yàllaa ko bind ni ko Dame Sène mi lii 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 ak lee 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 Dame Sène moo koy def. Tey keneen ak keneen li nga war a def tey dañ lay woo nga def ko. Léegi nag li fi nekk mooy am ngëm. Bu Dame defee bu neexee apprécier. Am na ñoo xam nag seen bu ñu apprécier day fekk nit ñi toog, mais bu ñu làqoo rek de apprécier.
Te loolu baaxul. Te boo de apprécier acier moom dootoo ko gisati fenn. Mi ngi noonu.
Dame Sène, dañuy daal di ñëw kii nga xamante ni mooy sa wasila, muy Serigne Saliou Touré.
Mi ngi de, ponkal maa ngi.
Ak moom.
Ponkal maa ngi.
Du taxaw fenn te ay waxam du ci jiital Serigne Saliou.
Ponkal maa ngi laa la wax, ponkal maa ngi. Serigne Saliou Touré, yàlla na fi yàgg te wér. Serigne Saliou Touré, yàlla na fi yàgg te wér. Ndax kii juróomi doomu Sëñ Touba ñoo ko tànn ni ko demal Thiès nga àggal leen ca Yàlla. Mu ne bés a ngi ñëw, ku dëkkul Thiès di nga ñëwee ku dëkk Thiès. Serigne Saliou Touré ke man da ñeme ma ko waxal lu mu waxut. Ba pare maanaam mu doon koo xam ne Serigne Saliou moo ko uuf, tuddee ko boppam. À l'âge de 4 ans dégg naa Serigne Saliou moo ko jël ci dëkk ba yóbbu ko ca daara ja mu jàngi. Kon kii du ku ndaw. Ku waa kër Serigne Touba tànn ne la demal Thiès nga àggal leen ca Yàlla, kii du ku ndaw. Dégg naa ñu ne sëñ Abdou Lahad mos na ko tim ni ko Saliou Touré, bu fekkee yaay Serigne Touba wax ñu, ndax bu sëñ Touba xëyee ci ñun ci yow lay gont. Barki Dembo Ndiaye bu yàggul dara, sëñ Fallou Fall dem naa seete ko, mu wax ci moom sëñ Saliou Touré mi lu rëy. Kii ponkal yi, kii la ñuy wër, kii mooy ponkalu ponkal yi. Xam nga gëj ngaa gis boobu kii nu mu tuddati bu ñu daan wax ponkanel. Xam nga ñu ko wëy namu nga ko. Ponkal maa ngi nii, ndaanaan laa ngi nii. Xam nga ndaanaan ci ndaa lay naan bu bëggee fanaan. Te Olof Njaay dafa ne bu fekkee da ngaa dër mu lay metti, boo geesoo yem ci moom sa xel war naa dal. Sëriñ baa ngi de, sama waa jaa ngi de, du ma ko weccoog kenn, du ma ko tëkkaleeg lenn, du ma daw, du ma moytu, du ma tiit, du ma ragal ndax kii. Jërëjëf Touré.
Jërëjëf Touré. Dame Sène, waxtu bi dafa jeex, mais dafa am question boo xam mënuñoo toog te duñ ko laajte, muy sa diggante sa waajur bu jigéen.
Waaw.
Dégg naa it ku bëgg njaboot nga sa doom.
Maa la ko wax, loolu de am na. Njaboot moom koo am war nga ko bëgg. Waajur.
Yow dégg naa sa bos dafa garaaw.
Man damaa doy waar, man damaa ëppal, man damaa ëppal, man moo tax may am problème toujours. Heure moo voyagé am problème, ndax boo wàccee njaboot ginnaaw doo sa xel day jaxasoo. Waaye rek loolu lépp rek sant Yàlla la. Xoolu minu xamoon naan bu ginaar ga jooyee muus dina ñëw. Léegi nag li ci des mooy waajur boo ko fonkee adduna bépp lay fonk, boo ko sàgganee doo dem fenn. Te nit mënta am lu gën a rëy ndey. Bàyyi sax waxaguma ko, mais lu gën a rëy ndey nit mën ko am, ndax coono ga mu daj ci yow boo ko xamoon, boo xàmmee di nga ko respecté, di nga ko jox cër, loo am di nga ko ca cofal. Waxuñu ñu jox lépp, ndax nga suñu waajur yoo xam de waxoon naa la dina waxaat, waajur yoo xam ne maanaam boo yoroon 1 million ñu bañ ko xam, boo ci mayee 2000 pour ñoom lépp nga jot jox leen. Kon ñooñu te boo leen yoree ci àdduna ñuy dund da nga leen fonk, ndax am na ñoo xam tey gis ñu ndey gis ñu baay, tey bu ñu wëlbatikoon gisaat seen ndey seen baay lu ñu am dañ leen ko defal. Boo sàgganee sa ndey ak sa baay nag foo dem ñu sàgganee la, ndax amuñu morom. Ndey moom am nga ëmb 9 weer dafa metti, fukkeel ba ngay bëgg a dee nga gane si àdduna. Sa papa sax mën nay dem, sa yaay boo yooyu moom moo yeewu, moo yemu nga yàq ay nelawam. Bu fekkee def nga affaire yooyu moom moo lay defar, di la changer li yére, di la boot, di la nampal ba ni ngay màgge. Nga màgg rek jël ko nag teg ko nee. Est-ce que c'est normal? Kon nag ku fonkul ndeyam, man day fonk naa sama ndey ji. Fi mu ne nii nag xanaa lu ma amut, waaw, waaye de lu ma am yéene naa ko ca de. Te damay ñaan Yàlla guddal fanam mu fekke sama njëriñ, ndax xam nga naan naa bàyyi ba am ay millions doo ko defal sama yaay. Boo yoree 10 dërëm jox ko juróomi wala 2 dërëm sax jël juróom-ñett ya, mais bu bëggee wan na lépp naan ay millions ngay xaar, est-ce que di nga am millions yooyu?
Kenn xamul kañ lay ñëw.
Balaa ngaa tëj nag ma sant sëñ Medoune Seye borom taw féex, di ko xamal ni Ah waaw kay, waaw kay, xam nga léeg-léeg gars yi ne la mot de la fin tam may j'ai faim.
Tàggoo waale sax.
Sëñ Medoune Seye borom taw féex, maa ngi lay siyaare, maa ngi lay béggee bu baax, di la sant, ndax sama album bi nga xam ne enregistré woon naa ko di la wax léegi, moom moo yëkkati ay millions, bugguma sax wax somme bi, moom moo ma dégg may kaas ci benn rajo, xam nga dama mën a kaas, dama pànk. Mu ne wool leen ma daam, moom wax ma lan la bëgg, ma ñëw wax ko ne album laa bëgg enregistré, mu yóbbu ma studio, yëkkati xaalis bu bëri jox ma, ma fay, moom moo fay émission, moom moo fay kii boobu, album boobu. Man 1 million laa ci def man sama xaalis bopp, mais li des yëpp sëñ Medoune Seye, ku ne xam ne enregistrement album dafa cher, mais li des yëpp sëñ Medoune Seye moo ko def. Maa ngi lay sant di la gërëm. Nam naa nag say grand boobu, damaa gëj a wogosu sëñ bi. Sama anniversaire le 25 beeg le 26 bi, yónnee ma, waxuma benn grand boobu, yónnee ma 10 grand boobu, xam damay solo ko simee comme nit ñi nii def, mais di sol ay grand boobu cawaleeg lu ne lay def léegi, ay dërëm yaay. Di sant Ablaye Dieye, Borom sigi jot na. Monsieur le maire Talla Sylla rek laay sargal le 25 ak le 26, muy maire de ville bi, sunu maire bi nga xam ni mooy dimbali taalibe yi, mooy taxaw néew di doole yi, moom laay sargal. Di ci woo ki nga xam mooy docteur Ndiaye, waaye docteur du yokku toor, day wàññi moor, doo ko seeti mun la soor, kookoy docteur Ndiaye. Abdoulaye Dieye woo naa la. Cheikh Kanté, hey le décanteur, moo décanté du ma escanté léegi moom may ñëw. Cheikh Kanté mooy décanté du la escanté, léegi moom lay fréquenté. Ma lay xamal ne ki nga xam ne nag moo lakk daay gi ci àdduna bii, hey Mor Gueye sopp nabi, Mor Gueye sopp nabi, kooko bëgg yonent bi, mi ngi dimbali nit ñi sans du ci boole wax, wax ju bëri du ko ci fekk. Xoola, dama yem ci action muy def. Dama déggoon ñu naan Mor Gueye day dimbali néew di doole yi, di borom ordonnance, tey maa ci yem. Larang buntu kër Mor Gueye mënu laax ni mu day, ku ci nekk mun la ku yor ordonnance la njëkk a laaj, ana ñu yor ordonnance, ñu indi, muy xool ordonnance yi, yëkkati am, ana ñu yor ordonnance am. Keneen ñëw ne man day dépense mun am, yow mii mu ne mango baxal mun na am, yow mii nga ne nen am, yow mii nga ne sump am. Nii la ko jàppee, tey maa teg sa bët. Kon kooku yàlla na ko Yàlla sàmm, guddal fanam. Ku ma fàttee lim nag ci kii bii, ci caméra bii, xam nga ne dama laa fàtte, beneen caméra bu dikkee ma lim la ca. Mënoo lim ñëpp. Maa ngi gërëm ginaar gi, comme moom fi turam lay xaar. Seex gi fu ñu defee émission, seex émission la tudd, day jooy rek.
Mu wane boppam.
Mu ngi noonu. Di sant nag sama fans yëpp. Basi Fati borom Amérique, maa ngi lay siyaare. Moo gét doo moo gét, moo géej nga yow, géej tànk jeexalu ko, moo géej yaa ngi lakk àdduna bi, an sama wàll yónnee wala kamaj. Souleymane Bathily doom day moo gét Basi, kontaan naa. E Coxo Jaañ bége, ey Serigne Saliou Touré ngi ni daw leen ca coow la, ey mballa Coxo.
Mu ngi noonu, tey Dame Sène la ñu amoon seen émission voilà. Mu ngi noonu, ñuy bég bu baax Dame Sène, di la ñaanal Yàlla bàyyi la ak sa baat.
Amin.
Li nga bëgg ci yoon bi yaa ko xam, Yàlla suñu borom yombalal la ko.
Amin, amin.
La ko. Ñuy sant tamit caméraman yi bu baax a baax, di bëggee waa Fekh TV yëpp. Di wax ni Sista Fall li leen indiloon.
Balaa ngaa tëj, balaa ngaa tëj.
May bëggee ñëpp, di jaajëfal ñëpp, di leen jox dig daje beneen émission ak beneen daanaan.
May sant nag sama soxna, ndax nee na ma nëbbatu gi dafa bëri. Ay waay, démb santaal tout ça ci télé bi, man ko ok d'accord, damay bañ ko la catu, ndax gis nga Wolof Njaay dafa am lu wax, nee na bu fekkee ni da ngaa bañ ko la tànkal, da ngay jël sa sànkal def sa suuf randal. Ku bañ ko la tànkal, jël sa sànkal def sa suuf randal. Ma tegaat ci ni ko taasukat yi maay seen capot, fu ñu ma seen simi seen chapeau, askan wi man lañu àppoo, fan si man maa leen tippoo, bu seddee man la ñuy sàngoo, ku ci weex man ngay diwoo. Lu ma def mu neex, kenn du bëgg mu jeex, du ma xulootu, du ma xeex, yokku cere doolu ñeex, ku weddi laaj mbay peex, du ma sangu génn di weex. Papa Ndiaye coppet nag lay sargal moom ci jouru sargalu monsieur le maire bi, looloo neex.
Booboo neex.
Coppati sambay na tey lay coppati li ne fi yëpp, coppete coppete te coppati.